La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Ñu ñaan yàgg ci Tuubaa bu baax a baax ci kàddu yi yëkkati sa kanam, ndax ab jaam sañ yëkkati ak kàddu ci kanam sangam mukk, waaye dañoo wax sañ dagaan ci doole Cheikh mu yàgg la fi tëwee. Dañ daan ñaan nañu doon di ko ñaan rek muy wér mu lay kër ak gudd fan ak jinne ci sa jëmm ji ak ci maanaam gudd fan Cheikh Fall feeñ ko ci yow. Mbooloo mi àll Cheikh Fall nag ñoo ñëwati, mbooloo mi nag sa njaboot la, sa njaboot a ñëwati rek, ndax yaa leen moom. Ñoom ñëpp kenn ku ne amatul ndey amatul bàyyi, genn ndey ak genn bàyyi la am muy yow. Ñoo ñëwaat di yeesalaat seen njëbbal ak seen jaayante ci tawfeex gi leen defal saa su ne, nga leen di bett ay xéewal yoo xam ne leer nañ ñoom kenn ci ñoom amul baat mu amee loolu, waaye ci sa tawfeex képp la ñu sukkandiku. Ba tax na ba ñu waajalee ñu demoon indi kumte bu njëkk, jógewaat fi nga waajalaat ñu indiwaat kumte yi, ñu indi toll juróom benn giléem ak ñaari nag. Nag yi nag ak giléem yi lépp daf ko xaddi Cheikh Fall mu ngi yàgg ci biir. Fall ñuy sàkku nag nga dimbali àlli Cheikh Ibra biir ak biti. Ah, ñun de xam ne si ndimbal gi xëyul alaaxira day xëj àdduna, waaye boo ci yoroon benn képp bëgg ñu koo jox, jox ko àlli Cheikh Fall, ñun ñu wutiwaat, ndax ñooñu ay gaynde lañ Fall. Ñii leb nañ ba jeexal, ñii joxe nañ ba jeexal, ñii dañuy leb ci banque yi, ñii dina ko jox ngir bëgg sa bëgg gi am rek. Sa bëgg képp lañu déglu. Waaw, gis naa ci alal ji ñoo xam ne wallaahi soo laajoon ay bopp ñoo koy dagg jox ma, ñoo koy jox. Sakkuñ déglu sa kàddu. Ñoom li ñuy déglu mooy leen sëñ bi nee na, xamuñ ba xam yaa ko wax, xamuñ ba xamuñ, sëñ bi nee na rek ñu jëf ko. Ñoom ay gor pile lañ Fall. Ma bëgg nga tibb sa doole jël Cheikh Fall defal, ndax wax naa la fii ne la yaa ngi juróomi doole day doomi Cheikh Fall, ndax la ko dalee ci Cheikh Moustapha Fall ba ci sa kóor yaa ngi doole fi nga toog, la ko doole ci Cheikh Mourou Aminta Fall ba ci sa jëmm yaa ngi doole fi nga toog. Yow sa doole bopp ju bokk te kenn ak doole Cheikh Fall ji jëmmi Cheikh Fall lépp ci yow Fall. Tibbal ci doole jooju dimbali ñu, def ñu ay difaakoon yoo xam ne loo bëgg mën na. Suñu yéene nekkul ci indi ay kumte képp demaat, suñu yéene mooy nga somb koor gi ñu defal koor gépp ba mu jeex, ku ñëw xaar, loolu lañ bëgg. Jërëjëf Fall.
Waaw, 11,000. Waaw, yi mu nuyoo sëriñ bi. Waaw, sëñ Omar yi, sëñ Omar Seck, sëñ Omar Seck ak alali maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, noonu ko sëñ Omar waxe rek, dañoo dellusiwaatoon ci ndigal li nga xam ne moom si nga nekk, ñu ndigalu sëñ Touba. Waaw, nañu defoon ak yow sa njalbeen ga, mooy andi woon fi 12 gëléem dikk jox ko sëriñ bi. Waaw, tey nag ñu dellusiwaat ci kumte gii nag, ndax ba nga leen ñaanalee ñu dem, moom ba ñu demee ñaan gi da leen a topp, ndax lañ doon sàkku ji daa woyof tooy ci ñoom. Waaw, ñu dem nag fàggu ñaari nag yoo xam ne nag yu mucc ayib lañ, yoo xam ne yu tedd, yoo xam ne moom kiimaan la. Waaw, ñu fàggoo ko nag alal ju bari, wax dëgg yàlla, doole si juróom benn giléem yoo xam ne ànd nañu ak moom, moom lañ doon andi di ko jébbale. Waaw, loolu nag nun ñii di jaxasoo ak ñoom xam nañ pas-pas bi ko laytaay ak dogu gi ak bëgg gi nga xam ne moo laytaay seen jëf ji, nga xam ne lii nu joxe matul sa asaka yi, li nu yéene liggéeyal la ko. Nun xam nañ loolu ci seen jëmm yi, ñoom waa alali maam Cheikh Fall. Kon nag sëñ bi, ñoom ñëpp a ngi nii teew rek. Waaw, ñi teewul it, ñii teew teewal nañ leen. Waaw, noonu ko sëñ war waxe daal, ñoom li ñuy sàkk mooy nga ñaanal leen Fall, tibbal leen ci doole Cheikh Fall ji. Waaw, ba nu am kàttanu liggéeyal la, ndax seenu bëgg nee na yemut ci di ñëw di indi ay kumte di demaat. Li nu bëgg mooy lépp loo nekk, lépp loo sóobu, ndigal loo jot ci Sëñ Tuubaa war koo jëfe, ñoom kese ñu mën koo jëfe, nga xam ne keneen ku ne bu ñëwee lam yor day xaar, waaye lii liggéey loola moom ñoom jëf nañ ko ba mu mat sëkk moom. Waaw, loolu mooy seenu bëgg, moom la ñuy sàkku. Waaw Fall, waaw.
Sëñ bi nee na ñu ngi leen di gërëm. Te liggéey bi ngeen liggéey na bu baax a baax. Liggéey bi rëy rëy koo am
Alhamdulilah.
Lépp lu ñu liggéey daa ko teel te lu baax la ñuy liggéey. Ñoom ñëpp ñu leen liggéey jot na ci, nay jot na ci, kuréel jot na ci, jiw bi jot na ci, lépp jot na ci, lépp loo xam ne liggéey nañ ci kër gi daal jot na lépp. Maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di ñaanal fan wu gudd ak wér. Bu ñu mën a liggéey bu baax a baax. Lépp lu ñu war a liggéey Yàlla ko am.
Amiin Fall. Amiin Fall. Amiin Fall. Alhamdulilah Fall. Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Omar, yaag mbooloo mi nga àndal di alali maam Cheikh Ibrahima Fall, jottali ab nuyoo mu jëm si mboolem koo xam ne kii rek ñaa ngi ànd si liggéey bi. Nee na mi ngi feddali ay cantam ak i ngërëmam. Cant yi nag dañuy wax feddali, ndax cant yi moom naka jëkk mi ngi fi woon, moom jógu leen mukk si ay cantam ak i ngërëmam. Cant nag ak ngërëm, ku def dara moo ko sañ a dégg, waaye ku deful dara doo ko dégg. Yéen nag seen jëf waxtu wu ne sëriñ bi dasee mat seere, ndax li ngeen di jëf lépp sëriñ bi moo seereel boppam ni mbooleem lu ngeen fiy jëf rek egsi na si moom, teg na si bëtam, teg na si loxoom, te it xolam sedd na si. Loolu nag gannaaw sëriñ bee ko seere, kon yéen seen jëf leer na nañ ñi. Kon la ngeen wax wuutewul ak la ngeen di jëf, ndax da ngeen joxe seen bopp bëgg a wane ni dëgg rekk la. Loola moo feeñ ci seen jëf yi nga xam ne moom ngeen di jëf saa su ne, waxtu wu ne. Ba sëriñ bi toogee jotaay bi ak léegi, waxtu wu geesoo rek yéen a ngi ci wetam ak jëf ju rëy ju màgg joo xam ne moo ko seereel boppam, ndax wax na ni lu ngeen fi mës a jëf rek agsi na fi moom, yëg na ko, gis na ko. Kon nee na xolam sedd na ci yéen, xolam sedd na ci jëf ji ngeen jëf. Lii ngeen di def nag, ñi ngeen ko séqal, nga xam ne bu fekkoon ni sax ñoom yittewoon nañ ko sax, waaye soxlawuñu sax ku seere ni kenn koo xam ne dina ci feeñ ni jëf naa lii wala jëf naa lii. Waaye nag loolu lépp nag seen pas-pas ak seenu dogu ak dellu gu ngeen dellu ci la nga xam ne moo fi indi yoon mi, moo ko ni loolu mën a àgg fii mu àgg. Mosu leen see gis seen bopp, mosu leen see xool seen bopp, mosu leen see yëgit. Da ngeen koy def boole kook ay jooy, boole kook xeeb ko lool, boole kook feeñal yéene joo xam ne su ngeen sañoon tey jii noonu nga ko waxee lépp yéen a koy taxawee, nga xam ni dara du ci des, ndax seen xol yi li ci nekk nun am na lu nu ci xam, waaye sëriñ bee nu ci ëpp xam-xam, mu ngi jàkkaarloog yéen, jàkkaarloog seen bëti xol yi. Kon nag sëriñ bi nee na xolam sedd na ci yéen, mi ngi leen di feddali ay cantam ak i ngërëmam, mi ngi leen di feddali it ay ñaanam. Loolu ngeen di sàkku, sëriñ bi nee mi ngi leen di ñaanal si doole Cheikh Fall foofu nga tudd yëpp nag. Sëriñ baa ngi tibb foofa di leen sàkkul Yàlla suñu borom kàttan na leen ba ni ngeen ko xalaatee wala nu ngeen ko xalaatee wut sax te fu mu mën a na ko weesu barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, na ngeen am kàttanu jëfe ko nu ngeen ko bëggee. Waaw, ndax yéen ay jàmbaar ngeen yoo xam ne murit yëpp bëgg nañ ci seen jëf, murit yëpp bëgg nañ ci seenu melo. Te murit yi moom lépp lu nu bëgg rek dafa fekk loola day mbégum sëriñ bi, waaye sëriñ bi lu mu bëggul murit yi duñ sa bëgg. Waaye yéen sëriñ bi daa bëgg si yéen, ngeen ànd ak moom ànd bu rafet boo xam ne bii kenn amul lu mu siy wax. Mooy da ngeen a nekk fi wetam rek, lépp luy ak bëggam ngeen taxaw sax. Bu dee ndigal la ngeen jëfe ko, bu dee lu ngeen xalaat ne mën ngeen saa dàkk ak bëggam ngeen dàkk sa bëgg ga jëfe ko, te bu teeree rek mu doon loo xam ne mbégum sëriñ bi lay doon. Kon sëriñ bi ne mi ngi leen di santaat, di leen gërëm, sant mbooloo mi nga àndal yépp liggéey bi, ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk bitim réew, xam ne li nu jëf lépp agsi na ci moom, li jaar ci yow lépp agsi na ci sëriñ bi, te sëriñ bi bég na ci. Waaw, Cheikh Ibra nag dafa waxoon ni ku ma defal loo man ma defal loo munut, waaye ku ma defal loo munut ma defal la loola jomb. Waaw, yéen nag li ngeen di defal sëriñ bi mënu leen ko, ndax def li nga man ngóor a niwu si, ku def li nga man yem si yaag ñëpp a yem. Lu leen jomb ci payuk maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax sëriñ ki ngeen koy defal am na pay te xolam sedd na si yéen. Nag bu leen xalaat mukk seen gannaaw, xam leen ni sëñ baa ngi seen wet, te fépp fu ngeen xàcc rek dana leen fa fekk si.
Lépp lu ngeen am yéenee liggéeyal ko sëriñ bi, nu ngeen ko xalaatee, na leen seen fit may ngeen dox jëm sa, te xam ni waxtu sëriñ bu ngeen geesoo da ngeen gis sëriñ bi. Ndax loolu mooy pas-pas bu dëggu. Xaw ma nag bu dëgguwut, waaye képp ku am pas-pas bu dëggu bu wér, fépp foo xaacu jëm si sëriñ bi, boo geesoo di nga gis sëriñ bi si sa wet. Te yéen sëriñ bi moo seere seen pastéef, moo seere seen pas-pas ak seenu dëggu ak seenu liggéey bi ngeen liggéeyal Seere Faal. Murit yëpp it nag teg nañ ci seen bët. Ku si béggul rek da ngaa am xol bu naqari, waaye lii moom ku bëgg Sëñ Tuubaa ak Seere Faal te bëgg lu baax te xam leen gis li ngeen di jëf dana bég si yéen. Mandarga mi mooy mbaar yii nekk si kër gi, nga xam ne tey jii bu nu yëkkatee ndogo yi teg ko si mbaar mi, ñëpp toog. Ku teen xool mbaar mi xam ne lii alal Seere Faal ko liggéey, xolam dana sedd si yéen, ndax mënu fi woon a ñàkk. Ku dugg si wana wii fi ñuy togge ndogu yi, teen xool mbaar mi gis na mu mel, nga gis ni mu fi jekke ak ni nga xam ne mënta ñàkk. Boo ko xoolee te xam ne alal Seere Faal ko liggéey, da nga xam ne ñii seenub liggéey mënta ñàkk. Kon nag loolu dong doyoon na màndarga. Ku ñaan ñàkk nag boo jëndee am. Yéen nag li ngeen di am da ngeen koo jënd, kenn mayu leen ko. Kon nag na ngeen góorgóorlu lu baax te gën a feddi laxasaay yi te xam ne sa kanam rek ngeen jëm. Lépp lu ngeen ñaanal sëñ bi nag mu dal ko, ndax sëñ bi gërëm na leen, sant na leen. Sëñ bi nag mi ngi leen di ñaanal na ngeen fi yàgg lool, na ngeen wér, bu leen gàllankoor, bu leen benn pakk gaar si yoon wii. Tool bii ngeen nekk di si dox, bu leen si dara gaar, bu leen si dara gàllankoor, bu leen si dara fël. Fi ngeen dëgmal jëm daal na ngeen fa àgg, barkeb Sëriñ Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, dara nag mun leen faa tee àgg nag. Li ngeen bëgg di ngeen ko am, ndax sëriñ bi bëgg na si yéen, xolam sedd na si yéen. Waaw, kon nag na ngeen dox rek nu jëm sa kanam. Waaw, mbooloo mépp daal nu xamee ko noonu ne seen jëf ju màgg ji, waaw, sëriñ bi sant na si. Ndax li ngeen jëf bëgguñu, bëggu leen sëriñ bi xam, bëggu leen sax ñi ngeen ko séqal xam ko. Waaye da ngeen a dem ba seen Ndakaaru ngir bëgg nag yoo xam ne su ngeen ko amee, bu taxawee du am nag wuñ ko mën a méngaleel. Ngeen topp dara li Ndakaaru yooyu di wër ba gis ñaari nag yoo xam ne ba ngeen ko gisee xam ngeen ni wër ngeen fépp, waaye gisu leen nag yu tolloog ñoom. Ngeen ne yii la ñu bëgg yot sëñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenn. Pas-pas boobu ak dogu dong nga koy waral. Waaye bu doon sama classe gi nag wu nu njëkk a yem mën nañ koo jënd indi ko sëriñ, wala duñ génn Touba daralu Touba gii. Waaye wut lu mucc ayib, lu méngoog sëriñ bee tax ngeen dem ba Ndakaaru boole ko juróom benn giléem yoo xam ne bëkk démb ngeen fi indi 12 giléem. Kon loolu pas-pas moo ko waral, te loola lu néew la si li nga xam ne li ngeen bëgg a jëfal sëriñ bi, lu néew la si li ngeen bëgg a jëfal sëriñ bi. Kon sëñ bi sant na leen, gërëm na leen. Kon nag nu dox jëm sa kanam rek. Asalaamaaleykum.
Xam nga lu mu dégg yi mu dégg.
Waaw, sëñ am doon jaayante waat Fall, da doon jaayante waat ak Cheikh Fall rek muy yow. Dafa wax ni dañoo bëgg mbaar yi nga liggéey dafay guddee 20 mètre ak 8. Nu bëgg nag limu mètre yooyee si ay giléem nu indil la ko si liggéey bii. Yaatoo 10 mètre ak 8. Nee na mu bëgg nag yaatuwaay ba si ab lim ñu indi ko si ay nag jox la ko. Waaw, loolu ñu ngi koy jaayanteeg yow Fall. Waaw, te bu la soobee rek mu am. Waaw, bu la soobee rek mu am. Fall, na nga bëgg mu am te ñaanal leen ko, ndax ay jàmbaar lañ, ay murid dëgg lañ, ay murid saadex lañ. Waaw, ñu bëgg sëriñ bi lañ te triché wuñu, tappale wuñu. Ñu ñoo xam ne seen yéene mooy liggéeyal la. Yow rek la ñu teg seen kanam, yow rek la ñu bëgg, soxla wuñu leneen. Ñaanal leen Fall. Waaw, waaw, mu ngoog.
Waaw, ñoom na dañoo wax bi ñu ñëwee rek, dañ maa wax ne ma bu ñu àggee sëriñ bi moom mi daaw la jébbalu si see jëm bi ma indi nag bi. Bi ñu see jëm wàccee dama ko yebal fii. Yaakaar naa jébbalu si na si ñam di ak sa dem nii. Ñoom ñoo may saytul nag yi foofu. Ñoom dañoo wax ne bu ëllëgee bëgguñu ma jënd ko. Bu déwénee dañu ko joxe ñoom.
Waaw góor.
Sëñ bi ñaanal.
Waaw góor, waaw. Loolu la ñëpp bëgg de, liñ bëgg la ñëpp bëgg. Waaw, na sëñ bi ñaanal ñëpp rek. Sëñ Omar, tàllal rek, sëñ bi ñaanal leen. Waaw, yow daal yaa ngi ñi nga àndal ñëpp, xamal ni sëriñ bëgg na si yow. Danañ toll foo xam ne nag boo ñëwatee kenn du wax, da ngay joxe li ngay joxe rek dem. Ndax jëf moom fu wax moom fu mu ne yàgg ab diir jëf ak seegul. Yéen nag seen jëf dafa dëggal seeni wax. Kon bu jëf nag bu dëggalee wax jërëtul sax wax, ndax luñ ci wax dañ koy waxaat rek di ko waxaat te jërëtu ko. Waaw, mbir mi daal a ngi noonu rek. Sëriñ bi daal bëgg na si yéen. Waaw, na leen leer ni day, waaw, lii de lii la nag te kenn nattablu ni mooy dëgg. Képp ku si nekk naa leen ni bul tiit dara, loo yóotu da nga ko jot. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, kon na sëriñ na ngeen tàllal sëriñ bi ñaanal ñëpp rek. Waaw, te ñaanal sëriñ, sëñ bi ñaanal leen Fall, sa njaboot Fall. Amin Fall, amin.
Amin barke Maam Cheikh Fall. Amin. Amin Fall. Amin Fall. Amin Fall. Amin Fall. Amin Fall. Amin Fall. Raayo leen. Amin.
Ok, jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Di leen nuyu fi ñu leen daan nuyoo, mooy fii ci kër Maam Cheikh Ibrahima Fall. Fii nga xamante ne bii mooy Janatu Mahwa, fii nga xam ne fii la xalif général des Baye Fall nekk, di fi toggee liggéey bu tedd bi muy ndog yi jëm ci ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim. Ñuy waajal nag ñaareelu kumte suba ci àllarba ji. Tey nag waa alali Maam Cheikh Ibrahima Fall jaar fañ daa jaar wala ñu jaarati sax fu ko raw, ndax xam ngeen ne indi nañ fi tey huit gileem ak ñaari nag yoo xamante ne bii benn bu ci nekk jar na million ak lu topp. Loolu nag jëwriñ général Omar Seck ànd ak jëwriñ ji jigéen ji Soxna Diagne Cissé ak murit yi nga xam ne ñoo topp ci ñoom, moo xam ci biir réew ma ci bitim réew, ñu teew fi kanamu sëriñ bi. Sëriñ bi yëkkati na kàddu yu am solo yoo xamante ne bii di ngeen ko dégg, jottali ko kàddu yi kilifa yi ñi nga xam ne ñoo ne ci kanam, waaye jottali ko kàddu yi itam ñi ne ci gannaaw tey jëf, ñuy ay jàmbaar, wane na sëriñ bi jëf am na mbégte lool ci jëf ji te xolam sedd na ci baax. Mi ngi ñaan ngeen dem te dellusiwaat. Général, lan ngay wax ak waa alali Maam Cheikh Ibrahima Fall?
Ok, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb. Yàlla na Yàlla doole leeram barke Cheikh Ibrahima Fall. Maa ngi ñaanal Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Fall Mbenda, Yàlla yàggal fi loolu te wér barke Cheikh Ibrahima Fall. Di siyaare Serigne Mamour Ndaw, maa ngi lay siyaar baax Baye Fall, jàmbaari Cheikh Fall, maa ngi lay siyaar, di siyaare mboolem àlli Cheikh Fall gépp, di siyaare waa réew mi ak bitim réew. Su ma jëlee nuyoo jëwriñu réew mi muy Serigne Mbaye Mbarki sax ci njub, di ko ñaanal Cheikh Fall sax ci moom, sax ci ñun, sax ci mboolem ko ne ci daara ji. Waa bitim réew mooy nuyu Serigne Mor Ndiaye xar teer bi ak mboolem ko fa nekkal. Di nuyu jëwriñ Soxna Jaabir Cissé, di ko maa ngi tëggan mi ngi noonu nga denal, ak suñu jëwriñ suñu baaxoo Korea ak gaa yi ne ci daara ñëpp rek, jàmbaari Cheikh Fall yi. Sëñ Mamour, comme bi ñu fi mujjee li ma la waxoon rek, sëñ bi la ñuy déglu. Ñun sëñ bi alalam lañ, li ma ko wax sànq nee naa ko ñun sab yaa ñu moom, yow rek la ñuy déglu. Lu ñu xam ne sa bëgg la wala wax nga nu ko wala ñoo am jàmm dañoo jëf loola. Loola waral bi ñaareelu kum di accès mu soññ ci, moo waral daara ji wuti loolu nga wax léegi ci diggante gileem ak ay nag indil ko sëriñ bi ak saa.
Jërëjëf. Lan ngay soññaan murid yi fi ne?
Waaw, ñu xam ne Cheikh Fall waxoon na diggante laxas gi ak laxas gu mujj gi tekk laxas xaju fi. Cheikh Fall nee na laxas gu njëkk gi ak tekk laxas gu mujj gi, laxas gu njëkk gi ak laxas gu mujj tekk laxas xaju fi. Nee na jàmbaar dugg day jóge ci waaru dal ci jàggi. Maanaam liggéey bi ab soñña la. Fi mu toll nii bii mooy laxasaayu ñetteelu kumte gi. Fi mu toll nii ñetteelu kumte gi war nañoo indi lu fawxa li ñu indi woon, ndax li ñu indi moom fawxa na li ñu indi woon. Kon loolu noonu lay demee rek ba àdduna tukki. Ak sa.
Jërëjëf. Kàddu yu mujj. Tey moom xam naa ne mënees sa wax dara ndax jëf jaa ngi taxaw.
Waaw, xanaa bég rek. Xam nga suñ daam daa wax kàddu gu am solo léegi, dana ab jëf ak wax fu mu ne jàng ab diir jëf dafa teewul. Te ñun Alali Cheikh Fall kon xam-xamee ne sëñ Cheikh Jëmb ci jëf la ñu tàggat. Ba muy tàggat nag lii la xamoon, xam ne ci bis bu wàccee dana jox Cheikh Moustapha, te Cheikh Moustapha bu ñëwee dana aj yoon wi, dana ko aj fu kawe. Loolu tax mu sëñ bi daañu tàggat ci jëf. Moo war fi doon dañu féetewoo jëf ji rek, nañu ñaan ñu sax ci jëf ji rek, li des soxna Jaay dana ko àggale.
Soxna Jaay Batu, du ñàkk kàddu yoo ñu mën a jottali mboolem soxna yi nga xam ne ay jàmbaar lañ lool ñoom itam tey safu ci biir liggéey bi.
Waaw, bisimilah, barke borom Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf Serigne Mamour Ndaw Baye Fall ak mboolem waa daara Alali Cheikh Ibrahima Fall rek, ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar, waaye di ñëw ak ziar bi Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, Serigne Amdi Mamadou Menda Fall, xalifa Mame Cheikh Ibrahima Fall, ñu bokk fi yàgg lool te ànd ak wér. Waaye noonu la ñaan suñu jàmbaar ja, suñu soppe ba Serigne Cheikh Fall Jëmb, suñu borom doole lem tas ci barkeem, moom mboolem ñoom fa nekkandoo ci doole xaside yi. Jël nuyoo bi ak ziar bi rek teg ci loxol jëwriñ général Seydina Omar Nour Daara mbaa Yàlla gi mu joxoon ñu ko mboolem waa Alalu Cheikh Ibrahima Fall fu ñu mën a nekk ci réew mi ak ci biti réew, waa daara 2 njiital Serigne Boucar Diouf Ndiaye ak Soxna Khady Gueye, waaye waa jëwriñ Touba Angleterre, waa Angleterre ñu jël seen nuyoo ak seen ziar teg ci loxol jëwriñ Baye Matar Baye Fall, mu joxoon ñu ko mboolem waa diwaan rek. Nuyu di ziar ñëpp rek, waaye di bég nag mbokk soxna yi nekk nag jàmbaar, nekk kon góor Yàlla yi duñu ko yóbbul, ndax lan xam nañ ne fu góor taxaw, góor gu baax fu mu taxaw rek soxna moom. Kon nag soxna yi tax nag ci loolu nag ñoom it ñuy roy bu baax a baax ci li nga xamante ni moom mooy di jëf, roy ci borom liggéey bi Sidi Ibrahima Fall, suñu waaje murid bu mag boo xam ne lu mu am ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, suñu yaakaar tey ëllëg rek jëf moom moo ko may. Kon nag nañ takkaat laxasaay rek, fàtte lépp rek, daal di koy takkaat bu baax, def jébbalaat ko sëriñ bi comme ni nga xam noonu la ko jëwriñ général di waxee, te xam bañ gis suñu bopp ci li nga xam ne ñu ngi koy jëfal sëriñ bi. Ndax Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, suñu yaakaar tey ëllëg, newoon na ku gis sa bopp ci li ngay moytu leen di gis seen bopp ci li ngeen di liggéey, ndax ku gis bopp ci li ngay La te ku Yàlla réer seytaane wommat la, te ku seytaane wommat jëmale la ca safaan ba. Moo tax nag ci loolu ñun bind boobu jamono gi ne saa su dañ ko jël teg ko suñu wet, nga xamante lu ñu jëf rek dañuy fàtte romb jàll, daal di dëgmal nag li nga xam ne moom mooy ñetteelu kumte bi. Kon nag ñu ngi ciy soññ mboolem waa daara ji fu ñu mën a nekk, waaye ñu mën a yaatal liggéey bi yëpp rek. Képp koo xam ne nag am nga pas-pas ak yéene bokk ci liggéey bi, wala nga am pas-pas ak yéene tàbba saade ci liggéey bi, soo ko yónnee ci numéro Orange Money wala numéro Wave yi, dinañ si jot, lu ci mel ne 78 534 89 11, 78 534 89 11 ci turu Omar Seck, Orange Money la. Waaye bu fekkee Diagne Cissé la, ci 77 649 95 88, 77 649 95 88, moom it Orange Money la, waaye Wave la. Bu ko defee ñuy soñ ñëpp rek di jaajëfal baax porte parole sëñ Ababacar Korea Jalibatul Marax, waaye sëñ Mourtada Fall Xitma ak mboolem sëñ Mbacke Fall, ñoom jëwriñ waa marché Ocass yooyu, waaye jëwriñ waa diaspora bi sëñ Moo Ndiaye taalibe yi, waaye jëwriñ soxna yu jigéen yi ñi nga xam ne ñoo nekk, soxna yi nga xam ne ñoo nekk diaspora bi. Kon maa ngi tuub, soxna yi nekk diaspora bi, buñ ko jëlee teg ko ci loxol soxna Maawa Sarr Allemagne, soxna Ñaaña mu joxoñu ko soxna yi nekk ci diaspora bi. Waaye waa réew mi seen soxna, seen nuyoo, seen ziar ngi teg ko ci loxol Baye Mbaye Mati Kay Baye Fall, waaye bu dee soxna yi ngi teg ko ci loxol suñu yaay soxna Khady Fall Fati Baye Fall, waaye suñu yaay soxna Fana Sall général Serigne Saliou. Kon nañ takkaat laxasaay, xam ne ñu indi jamono mooy liggéeyal ku tedd ki, te ma sëñ Amdi Mamadou Mbenda Fall, xalifa Sidi Ibrahima Fall bi, dañ ko war a taxaw ci lépp. Alali Cheikh Ibrahima Fall lépp sëriñ bi ñoom la war, buñ ko xamee ñoom la war, buñ ko xamul ñoom la war. Kon nag ndokk ba nga xamante ni jamono ju ne kon ñu ngi liggéeyal, ñi ngi ñaanal ñëpp rek sax wa xaafitan fi dari ci barke salli ala salihin wa huwa almuslihu as-sadiqu sidru murid bu mag ba maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye di la jaajëfal nag sëñ Mamadou Ndaw Baye Fall ak mboolem waa Jazbul Murid, seen taxawaay rafet na lool ci yow, ndax diirub sëriñ Cheikh boole ñoo yow nañu àndal alali Cheikh Fall, di leen jàppale ci lépp, di leen sonn ci lépp. Boobu ba léegi fa wax dëgg Yàlla di yaatal liggéey bi muy lu am solo. Kon yow mention spéciale sëriñ Mamadou Ndaw Baye Fall ak sëñ Aline Badara Ndim ak mboolem waa Jazbul Murid, sëñ Cheikh Layla nag ñëpp rek, sëñ Naar ndeysaan, waa Daaru Bayre, waa Touba Daaru Bayre TV, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax baax. Ñu ngi leen rek ñu gën a yàgg. Fa salaam, jërëjëf borom Touba.
Jërëjëf soxna Diaribatu Cissé, jërëjëf général Omar Seck, jërëjëf sëñ Souleymane, sëñ Mourtala Ndiaye Daaru Bayre Fall TV, di ay jàmbaar loolu itam taxawu liggéey bu baax a baax. Kon nag dañuy daal.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.